Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Dafa am phénomène bu bon boo xamante ne nii phénomène doomi xaram yu bona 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 bon ñu ngi koy seetlu tay jëm si réseaux sociaux yi, nekk si plateau télévision yi, nekk si internet bi, nekk di saboter Sénégal.
Salaamaaleykum Sénégal. Xam naa ni temps yi ñu ngi seetaan benn fléau, benn mbir buy am Sénégal boo xam ne nii nar nañoo porter préjudice ëllëg. Waaw, yàgg naa alerte 2 ans ci ginnaaw, mais bii dafa mu commencé ëpp dox, muy lenn suñu yenn mbokk góor Yàlla yi ne ci TikTok bi di def ay challenge, di ragajoo ko, def yëfi jigéen, di lem saloog lam saloog, jël seen loxo yi di ko teg seen awra yi ci anime boo xam ne nii genre. Te ma li ma gën a metti, yenn xale jigéen yi dugg ci commentaire di leen défendre naan ku boo ngeen di bañ a gis, ku set ngeen di gën a gis, ku civilisé ngeen, alors que loolu ça n'a rien à voir ak beau. Te ñu koy def sax dañoo boowul, jantelewuñu, setuñu, lu leen neex lañ nekk ci TikTok bi. Li ñuy dénoncer nii, defuñu ko pour attaquer personne wala kenn ak kenn ak kenn, defuñu ko dara. Non seulement ñun, c'est vrai que ni bëgguñu góor Yàlla buy def yëfi jigéen, on n'aime pas, bëgguñu góor jigéen, bëgguñu dara, mu ngi noonu. Mais li ñuy ragal mooy ñu influence suñu rakk yi ak suñu doom yi, ñu jàpp ne loolu mooy dëgg, alors que loolu du dëgg, du yoon. Vidéo yi may wax nag, peut-être am na ñu ko gis bàyyi ci xam xam ci dara bu may wax, mu ngi noonu. Mais c'est quelque chose boo xam ne ni yenn xale jigéen yi nga xam ne ñu ngi leen défendre, sama yenn sœurs yi, ñaanoo leen Yàlla am doom yu mel noonu, ñaanoo leen Yàlla am rakk yu mel noonu. Kon bu leen encouragé yenn rakk jàmbur, yenn doomi jàmbur yi ñu mel noonu noonu noonu. Waaw, te ñoom da nga leen di seetaan, da ngay gis loolu li ni mel, nit ñi di commentaire di leen delloosiwaat. Xoola ñu mel ni que genre li nit ñi di wax sax safu leen, comme ñu ñu yónni nag. Tubaab bi loolu réussir nañ ko biir Europe, maanaam instant yi nii seen politique mooy lan? Indi ko, instauré ko biir Afrique, surtout Sénégal nga xam ne jéem nañoo jéem mu tëleen mbirum góor jigéen ak mbiru mooy loolu. Te fii diine ak l'islam bi dafay am doole. Kon ñun képp kuy jullit ak chrétien ci am lii bu ko di seetaan fléau bi, faaw ñu jug ci suñu dirigeants yi, te Yàlla rek tax. Maa ngi gis loo xam ne billaahi wallaahi ñu ngi koy seetaan muy raam, mais ëllëg xoola, billaahi dinañu porter préjudice. Nañ dem ba mbiru góor jigéen ak mbiru nekk fi di def yi fi jigéen dootul safati dara ci Sénégalais yi, maanaam dootul doonati dara ci ñoom. Ndax dañ ñu commencé tàmmal quoi, dañu ko miinal nit ñi, dem ba góor Yàlla dem ba am fit ne ci réseaux sociaux yi di lamsoloog, di ragaju, di weñoo, di dóor ay awram yu kenn xamul nu koy def, yoo xam ne nii purement nit amuloon fitu def ko ba di ko def publiquement, ñëpp di ko gis. Kon nga xam ne léegi gars yi ñu ngi commencé am fitu di instaurer biir Sénégal. Te loolu il faut que sunu dirigeants yi, te Yàlla tax, ñu jug ci li ni mel, xool réseaux sociaux yi nag dafa am doole pour ñu influencer gone gu ndaw, lu yomb la. Man du caage ne ñu koy def sax gën a yokk tax may wax nag ñooñu bu ëllëg yowmal xiyaam ñoo seen borom la, sama yoon nekku ci ñoom. Mais yenn plus millions de jeunes yi nga xam ne ñu ngi fi Sénégal, booy ndaw ndaw yi nar a influence, jàpp ne lii mooy dëgg na. Réseaux sociaux loo ci def na nga ko xam, boo si wax xamal looy wax, boo ci jëf xamal looy jëf. Nag booy fos dañ ko def. Billaahi, temps yële gisoon naa benn challenge boo xam ne challenge affaire de jigéen la, affaire de góor jigéen. Billaahi wallaahi, rom benn xale bu koy def di ko fowantu. Automatiquement dama xool xale bi, Yàlla ma Yàlla jéggal, ma jépp ko, ma ne noonu du xale bi kaka doon def la mooy influence xale. Nag xale bi xamul dara, lu mu gis day jàpp ne dëgg la. Te maanaam dañuy wax ñu naan dañuy comédie rek, ñii dañuy comédie, mooy loolu, da ngeen a mettil seen mbir rek, mandu leen ci nit ñi. Te du caage ni nit kooku moo tax ñuy wax ñooñu, kooku suñu yoon nekkul ci ñoom, moom mel na mel du ko neex, ñun suñu yoon nekkul ci ñooñu. Mais gone yi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw di seetaan réseaux sociaux yi, jàpp ne loolu mooy dëgg, alors que demee noonu. Bëgg naa nag ngir Yàlla war a suul suñu dirigeants yi ñu xool li ne ci plateforme yi. Képp koo xam ne def nga loo xam ne àndut ak suñu diine l'islam, àndut ak diine chrétien, àndut ak suñuy culture, muy mbirum góor jigéen nag, def yëfi jigéen ak yooyu, ñu xool ko, jël ko, teg ko ci place am, corriger ko pour mu bañ a influencer yenn jeunes yi. Nag moom nu ko mel naka mel intérieurement privé moom moo xam, mais booy nar a influencer moo tax réseaux sociaux looloo tax ñuy interpeller, di annoncer, di dénoncer. Xam naa ne wax ji dina am ñoo xam ne du leen neex. Waaw nag ñooñu ñooy défendre ñi ni mel, mais wallaahi ñi leen di défendre ñaanuñu Yàlla am doom yu mel noonu ba rakk yu mel noonu. Kon nag bu leen nangu di influencer doomi jàmbur ñuy mel noonu wala rakk jàmbur ñuy mel noonu. Di jégalu gaay bu bëri ba beneen yoon ci yeneen vidéo. Merci.
Waaw sama gars yi, ñun ñoo déglandoo kii nga xamante ne nii mooy Pa Assane Gueye, nekk koo xamante ne nii influenceur sénégalais yëpp suñu meloon nii moom, wallahi Sénégal dina nekk réew mu baax, ndax waa ji nit ku bëgg réewam la te nit ku gëm boppam la. Mbokk yi, phénomène bi ñu ngi koy seetlu taay yi dafa bari. Léegi nag dinañu xam ci biir vidéo bi lan moo waral phénomène bi bari ci ère bi, surtout ci pouvoir bi. Est-ce que nguur gi moo nekk di influencer lii, Est-ce que dafa am ay nit yoo xamante ne nekkoon nañu fi, génn Sénégal, yore seeni milliards, dem di saboter Sénégal biti réew, wala di fay ay nit pour ñu ñëw saboter Sénégal? Dinañ ko xam si biir vidéo bi. Dafa am benn député boo xamante ne nii taa yale maa ngi ko doon dégg mu ne loi góor jigéen yi lan lañ si wax. Mais loolu jarul laaj. Yow, ginnaaw bi ngeen defee fi 12 at si nguur, voté woo leen loi bi, taxawoo leen si, waxoo leen si, kon yow waroon nga képp sa gat, nga war a noppi si affaire yi. Te xam nga lu tax ñuy def lii yëpp? Bëgg a saboter nguur gi la, bëgg a tuutil Sénégal la, bëgg a wan Sénégalais yi nga xamante ne ni ñoom ñoo porté combat Sénégal fu mu nekk nii, won leen ne ñii ngeen àndal ñu bon lañu. Lii yëpp suñu demee nag ba yegg si jamono jii, Sénégalais yi war nañu toog seetaat suñu bopp, ndax du lépp la ñuy politiser. Dafa am loo xamante ne nii kenn waru ko politiser, ndax danger la si société Sénégal bi, baaxul. Dafa am nag ay nit yoo xamante ne ni ñoom Sénégal na nekk si jafe-jafe rek, nekk si tolof-tolof, ñu topp ay cas yoo xamante ni ay nit yoo xamante tekkiwuñu dara di wax si ñoom. Loolu moom moo leen di neex. Luy léegi nag, gis naa tayale ñetti tubaab yu toog si benn plage di def benn vidéo. Ñaari ñi di wax di ragaju, jigéen bii leen interviewé, ñoom yëpp ñuy lakk olof. Li ma gën a metti nag, si Sénégal gii lañu ko defee. Léegi ñun lan moo war a nekk suñ taxawaay si lii? Combat bi du combat nguur kese de, déedéet, ndax ñun dañuy am ay doom te bëgguñu suñu doom mel nii ñoom. Pa Assane wax na ko sànq si vidéo bi nga xamante ni déglu ngeen ko. Kan si yéen moo ñaan Yàlla doomam mel nii ñii? Kan moo si ñaan Yàlla loolu? Lii lu ñaaw la, lu bon la. Ñun nag jeunesse bi, ñun ñoo war a taxaw def face ak ñii, ndax dafa am ay mbir yoo xamante ni saa yu ñu taxawee, du nguur kese moo si war a nekk. Nguur dafay soxla soutien ñii nga xamante ne ni mooy askanam. Taa yale at yale passé, lan moo nekkoon phénomène bi? Na ngay biij sa kanam di langal say loxo, dem ñaan passeport, ambassade yi may la ko, ndax ñoom ñooy dooleel genre nit yu mel noonu. Gars yi, nañu taxaw sunu Sénégal gi ngir mu baax. Sénégal, Afrique, waruñu toog di xaar wala di roy ba raw ñi nga xamante ne ni mooy pays occidentaux yi. Nañu taxaw sunu réew yi, nañu defaral sunu bopp sunu réew yi, nañu influencer nit ñi ci lu baax. Influenceurs yi, wax leen, génn leen, def leen ay vidéo, ñaawul leen lii nga xamante ni mooy phénomène góor jigéen yi nga xamante ni xew na ci réew mi. Mais lan moo tax doo leen ci wax? Dafa am nag ay nit yoo xamante ne ni nekkoon nañ fii ci pouvoir bi, yore ay milliards, sàcc milliards Sénégal, dem toogi ji fële di financer ay nit, ñu ñëw ba Sénégal di def seeni vidéo, dem delluwaat ba ci seen dëkk di ko posté. Gis ngeen lii ma wax nii, lu am la, te bàyyi leen ko xel, di ngeen ko gis. Mbokk yi, lii moo nekkoon sunu vidéo bu tey bi. À la prochaine, incha Allah. Bu leen fàtte like, partager vidéo bi, surtout di abonné ci chaîne bi. Peace out.